Ñin dey am nañ ay sangat yoo xam ne képp koo xam ne jox nañ la ko, yow maanaam boo amoon 100 xarit, mën naa xam ne danañ seggu ba mat juróom-ñaar. Maanaam say xarit dootul bëreeti.
Déet waay sëñ bi.
Billaahi lazi. Te it beneen bi si nekk mooy du ku neex rek mu oo la téléphone, du kum neex rek mu dikkal la si sa kër, du kum neex rek mu dikkal la. Lii moom nekk na loo xam ne.
Sangat boobu lan la?
Waaw, sangat boobu dañ koy liggéey ci li nga xam ne mooy alquranul karim, parce que ay secret la.
Bokkut ak sangat yi ñuy fi fekk ba tey.
Déedéet, ndax lépp mënuñ ko wane fii.
D'accord.
Su fekkee ne Serigne Cheikh li mu am rek la leen mën a wan fii, kon damay wax ne Serigne Cheikh amul dara. Lii ay sangat la yoo xam ne dañ fee bëgg a dimbalee jaamu Yàlla yi rek moo tax ñu teg ko fii, waaye du loo xam ne da ngeen ko fee war a fekk, ndax secret yi bëri nañ, karnaas yi bëri nañ. Kon nga gis ne dëgg-dëgg nit ki daal war na fexe ba ut kaaraange si boppam, parce que am na si ñoo xam ne ñàkk kaaraange moo tax seen biddiw yi di laalante ak seen wërsëg yi. Ndax biddiw ak wërsëg, Ahmad Bamba, maanaam dañoo war a am kenn ku nekk sa yooni bopp. Maanaam wërsëg bi dafa war a am yoonu boppam boo xam ne dafay jub te du laalante ak biddiw bi. Biddiw bi tamit dafa war a am yoonu boppam boo xam ne du laalante ak wërsëg bi. Te nit ki mënul am wërsëg lu dul biddiwam dafa yëkkatiku. Comme tey nga jël exemple rek si suratul Yaasin: wa samsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdir aziz alim wal xamara qaddarnaahu manazila hatta haadakal xurjunil xadim la samsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala laylu saabixu nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Nga gis ne weer wi ak jant bi, Yàlla dafay wax ne ñoom waxtu bu nekk wala instant bu nekk ñoom ñi ngi daw, mais nag si ni ñuy dawee kenn ku nekk ak chemin boppam la. Duñ laalante. Weer wi ak jant bi duñ mës a laalante. Bu kii nekkee fii, kii nekk fii, su kii nekkee fii, kii nekk fii. Léegi nag su fekkee ne doomu aadama bi dafa dem ba nga xam ne dafa sàggan ba ñàkk kaaraange ba lu bëree bëri dal ko, yàqal ko, nga gis ne wërsëgam bi ak biddiwam bi dañoo laalante, loolu moom mooy jafe-jafe bi. Te loolu yépp ñàkk kaaraange bokk na si li nga xam ne mooy première cause bi. Maanaam nit ku nekk da nga war a fexe ba sa bopp nga ñàkk ko ba nga xamante ne nii lépp loo xam ne dafa ñëw pour yàqal la, loolu du mën a egsi. Waaye tamit lépp loo xam ne dafa ñëw pour defaral la, loolu nekk loo xam ne dafay am doole te it dafay yëkkatiku. Waaye sa biddiw bi bu fekkee ne dafa suufee, lëndëm, te am na si ñoo xam ne seen biddiw yi dañuy dem ba bloqué wu si ay pourcentage yoo xam ne yu néew la. Parce que normalement biddiw doomu aadama yi dafa war a yegg si ay pourcentage yoo xam ne day romb ay 100 jëm kaw ci degré. Mais am na si ñoo xam ne dañuy dem ba mujj gi day wàcc 60, 70, 80. Su ko defee nag jafe-jafe daf lay commencé di dikkal si lépp loo xam ne amoon nga si li nga xam ne mooy satisfaction. Waaye lépp loo xam ne tamit amoon nga si ay élévation, yëkkatiku, da ngay gis ne jafe-jafe day commencé di la dikkal si loolu.
Mais sëriñ bi, loolu nan lañ ko mën a xamee?
Loolu li la koy wan, il faut nga tarbiyu si li nga xam ne mooy istixaara ruxaani yu. Istixaara ruxaani yu, ñu bëri dañu foog ne bu la ko Serigne Cheikh di defal dafay fanaan. Déedéet, du fanaan. Gën saa bëri 7 minute, 10 minute, Serigne Cheikh xoolal la si istixaara ruxaani yu si suuf bii nga xam ne mooy xorondom. Parce que man su ma koy uti ji, damay dugg si biir àll bi, dem jëli ji ko, ñëw liggéey ko, dagg xaatim bi. Suuf bi kenn ku nekk xam na ne suufu xorondom la. Dégg nga, si lañ koy liggéey, ñu soxla sa turu wayjur bu jigéen ak yow mi seetlu mu góor ak jigéen, sa tur ak say at nu mu toll. Incha Allah ñu dugal ko fii, xool ko si istixaara ruuxaani yi, gën saa bëri 7 minute, 10 minute, Serigne Cheikh wax la si sa bopp loo xam ne dëgg-dëgg da nga naan sëriñ bi dafa dend ak man. Da wax ne dafa dëkk ak man de, da nga naan sëriñ bi dafa dend ak man. Te kii mboolem sarax boo xam ne génneel la ko rek, da ngay gis ne soo ko defee si sens yi, da ngay yëg si sentir si boppam ne man kat am na lu nekkoon si man diis lool, dañ na. Man kat am na loo xam ne sori woon na ma, ah, mi ngi jege si. Man kat sarax bii ma def nii, gis naa ne loraange bëggoon na maa dikkal, waaye dem na. Am na si ñoo xam ne suñ leen ko diggalee, suñ ko defee rek, da ngay gis ne dëgg-dëgg yomb-yomb dafay ñëw si seeni biir. Rawatina nag ñi tegtal la li nga xam ne mooy sangat yi nga xam ne moom la istixaara bi, parce que kii bu génnee sarax ba pare dafay génnee sangat. Moom moo naan lan nangam ji kat ngay bindulu, nangam ji kat ngay ut, nangam ji kat ngay jëfandikoo si 7 fan wala si 4 fan wala si nangam wala si nangam. Am na si ñoo xam ne tamit ay kilifa lañ, suñ leen si xoolalee ba gis leen, dañuy gis ne ñoom kat seeni mbir Du sangat moo ko mën a defar, du sarax bii nii bu am doole bi moo ko mën a defar. Moo ne waaye dafay tekkale yoonu xalwatu. Yoonu xalwatu boobu nag si la ñuy jaar ak yow, parce que xalwa yi am na 3 fan, am na 4 fan, am na 7 fan. Su fekkee ne jigéen la, xalwa bi nga xam ne moom lañ koy defal bu dul 3 fan day nekk 7 fan. Waaye su fekkee ne góor la, 4 fan lay nekk, parce que taxawaay góor ak taxawaay jigéen emuñu, bokkuñu. Man am naa si sangat yoo xam ne nii loo mën a joxe da nga si teg 40 bu dee góor nga. Bu fekkee ne jigéen la, loo mën a joxe da nga si teg 30, loo mën a joxe nag da nga si teg 30, parce que jigéen dafay taxaw si ñett, góor taxaw si li nga xam ne mooy ñeent. Léegi nag su fekkee ne dañ laa liggéeyal li nga xam ne mooy xalwatu bi si 3 fan wala 4 fan wala 7 fan bi gën a rëy bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh di def, ndax képp koo xam ne mi ngi naan laan dama lay liggéeyal xalwa 14 fan, man Serigne Cheikh maa la wax ne la daf lay nax, waxul dëgg. Dégg nga, xalwa bi nga xam ne moo gën a rëy 7 fan la. Xam nga li tax juróom-ñaar? Ndax Yàlla da see ñëw indi si ay mbir yu leer. Bi muy bind asamaan juróom-ñaar, bi muy bind suuf juróom-ñaar. Kon nga gis ne juróom-ñaar dafay mbir moo xam ne lu tënku la si adat boo xam ne bu leer la. Léegi nag su fekkee ne dañ la see liggéeyal ba nga gis ne dëgg-dëgg loolu pare na, ah su boobaa nag dernier jour bi dafay génnee li nga xam ne, parce que rawxaaniya bi mooy ñëw. Rawxaaniya mooy loo xam ne damay toog fii si cité religieuse bii di Thiamène, ma am soxla liggéey ko, yebal rawxaan bi mu dem Dakar toppatool ma sama soxla yi. Ka nekk Dakar muy Ahmad Bamba wala muy keneen daf may téléphoné: Serigne Cheikh, man de damaa toogoon suma xel mi nekk ci yow, nangam jikat maa la ko jox ngir addiye, nangam jikat maa la ko nangam, nangam jikat maa la ko nangam. Loolu mooy rawxaaniya. Rawxaaniya mooy da ngay toog di ko yónni mu lay doxal. Boo déggee liñ naan missionnaire tey, bu fekkee ne ci mbiri état la, da ngay dégg ñaan ñii ñooy missionnaire yi, xaw ma mission, xaw ma damay dem mission, xaw ma nu ñu koy waxee noonu.
Dëgg la.
Waaye loolu mooy rawxaaniya. Rawxaaniya mooy loo xam ne nit ki daf koy am di ko tàggat muy dem. Man tey si rawxaan bi nga xam ne am naa ko, maa ngi ko jëlee si li nga xam ne mooy yoonu latif, di turu Yàlla boobu nga xam ne mooy al latif, dégg nga, wala yaa latif. Si lañ ko jëlee, man si laa ko amee. Ba tax na lépp loo xam ne bëgg naa ko wala ut naa ko wala nit mu ngi koy sàkku si suma jëmm ji, si loolu laay jaar rek ma saafara ko.
Macha Allah, waxtaan bi dafa am solo ba bu Serigne Cheikh borom faj aajo buy wax du ma bëgg sax intervenir, du ma ko bëgg a dagg, parce que jam comme ni ma leen ko waxee tey, ku ñu dégg xam ne xam-xam dëgg la ñuy waxtaanee, parce que ci dëkk bi ma ñëw dëkku xam-xam la. Mbokk yi, dama daw ay kilomètres ngir ñëw sàkku si xam-xam, waaye taataan xam-xam ngir ñu mën ko partager ak sénégalais yi. Nga ngi ko wax léegi, lépp rawxaan la, waaye kon dañuy mën a wax rek ne lépp ci seet lay tënku. Seet mooy bunt bi nga xamante ne bii fa ngay jaar ak nit ñi ngir mën leen a fajal seen ay aajo. Waaye bu weesoo seet, sëriñ bi nga yor sangat yoo xamante ne bii dëgg-dëgg mën nañu wax ne ay sangatu xaalis la.
Waaw, sangatu xaalis bi kooku ñu ngi koy liggéey, mais neexut a liggéey wala neexut a jox nit pour mu koy jëfandikoo.
Lu tax?
Ndax dafa ànd ak dog, te dog boobu nekkul ñëpp ñoo ko mën a def. Nga xam ne si ñoo xam ne seen jàng nekkul loo xam ne lu sori la, maanaam jàng nañ waaye soriwul. Am na si ñoo xam ne buñ jàngee tamit jot bi du leen ko may, ndax liggéeyu jàmbur lañ nekk. Waaye nag ñun Serigne Cheikh dey, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga mën koo defal si bopp, suñ la ko liggéeyee pare dañ naan laan liggéeyal nangam, liggéeyal nangam, liggéeyal nangam, liggéeyal nangam, liggéeyal nangam. Sangat bi kat xaalis bi si des boo paree fii nga koy saraxee, lii nga koy jëndee, lii nga koy nangamee. Waaye kooku damay wax ne mooy sirru jéey bi. Sirru jéey bi, jéey bi mooy poos. Te nit ki su fekkee ne Yàlla dafa def mu am sirru jéey bi, moom daj na si jàmbat. Jamono lu mu naqari naqari si wàllu am-am, moom ñiy jàmbat du si bokk. Jamono lu mu naqari naqari si wàllu li nga xam ne dëgg-dëgg comme yi xew léegi, bëgg def dara def dara, bëgg a tukki, bëgg a nangam, bëgg a nangam, bëgg a lii, bëgg laa, bëgg a tudd sa doom, bëgg a xewal, bëgg a yóbbu sa doom mu tukki, bëgg a nangam, dégg nga, yooyu yëpp yow ñi si jàmbat doo si bokk soo amee sirru jéey bi. Te it képp koo xam ne yaa ngi si biti, war ngaa fexe ba am sirru jéey bi, ndax biti googu de xam nga lu leen fa yóbbu uti, demuñ fa pour dëkk fa de. Te képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel ne biti googu nga dem da nga faa pare pour dëkk fa, dëgg-dëgg yaa ngi nax sa bopp. Ndax am na ay mbir yoo xam ne ay jamono la, dafay ñëw di passé.
Su fekkee ne nag jamono boobu nga xam ne ñëw na passé, la nga sa waroon a def defoo ko sa, dëgg-dëgg da ngay mere ku la deful dara. Su ko defee nag nga dajeeg ñenn ñi nga xam ne dañoo ñàkk xam-xam wala seeni gis-gis ci wàllu istiqaara ruuxaani yu leerul, nga dajeeg ñoom ñu naan lan dañ laa liggéey, te fekk liggéeyuñ la. Sa wërsëg yaa ko caaxaanee. Wërsëg duñ ko caaxaanee. Yàlla dafa jox ñëpp wërsëg, emul nag li mu joxe. Mu ne waaye nag sa wërsëg woowu mu la jox, war ngaa fexe ba emale say bëgg-bëgg wala emale say dëgg-dëgg say mbir, wala nga am organisation boo xam ne day tax yow sa jëmmi bopp la nga sa war a def si wërsëg woowu nga def ko sax. Ndax kat ki yor wërsëgu juróom ak ki war yor wërsëgu 10 mënuñoo em. Man su ma yoree 10 dugg si marché bi di jënd, nga yor juróom dugg si marché bi di jënd, yaa may njëkk a jeexal yow mi yor juróom. Waaye sama mbuus man la, sama mbuus ay gën a bëri man mi yor 10. Kon mënuñoo em. Waaye nag ala kulli xaalin nekk na sangat boo xam ne muy sirru jéy bi, képp ku ko am insha allahu tabaraka wa taala yow da nga dañ si nekk di jàmbat, te it wërsëg dina la dikkal te dootoo tàggoog alal insha allahu tabaraka wa taala. Dinaa la wan affaire bi, su ko defee nga jël ko nga wan ko sa mbokk yaay insha allah tabaraka wa taala.
Macha allah.